Awadani lahu min asheytaani wa xadani fi al awtaan. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi almuntaqa almusalli. Ya rabbana bilmuntaqa xayr albashar kun lii bi ahsani safai wal bushar. Ni ngeen ko waxe woon rek, nañ leen dañuy bañ mu manqué ñaari bayit, waaye nag mën nay dem ñett, mën nay dem ba ñeent ba juróom. Mi ngi aju ci saa yu nu koy wax rek, bayit yi ni tànn ak ni nu koy waxee ci la aju. Tedd ki daal dafa ko wax ni, dafa wax fii, daf ko ni daal ci yonent bi almuntaqa, waaw, na nga ma ci defal, waaw, éclaircissement. Man loolu samay wax la, da ko tedd ki du wax nasaraan, waaw, li gën a sell te gën a taaru, gën a taaru, waaw, ak mbégte mi nga xam ne moo gën a kawe ci mbégte yi, nag ma ko loolu nag ma ko defale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga tudde almuntaqa, waaw, mi nga xam ne moom nga choisi, moom nga tànn. Fii mu ne ko fii, mu ne fi mu wax fii, ku tedd ki wax ne qaddamani laahu alal quddaami, waaw, bil muntaqa al musabbitil aqdam. Ndax yonent bi ñi koy liggéeyal bari nañ xañ na ak ñi ko daan tagg, waaye nag bu ñu leen dajale woon nag, waaw, ku tedd ki moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom la Yàlla jiital, waaw, moom la Yàlla jiital, maanaam ñi daan tagg yonent bi ñépp moo leen féete kaw, waaw, ndax moo ne rafahani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wa faxtu kulla mursali. Moom œuvre pour yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la féete ñëpp kaw. Ay œuvre dafa liggéeyal yonent bi bu féete ñëpp kaw. Ñu bëgg nag lu weesu tey bu ñu waxee ñaari biit wala ñett itam daal di waxaale ñetti tur yoo xamante ne bii wooye na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, loolu ñuy jàng xidma xaj na dinañ, bu ñu ko déggee dinañ xam tur yi may wax, ndax nu ne la koy wooyee Muhammadun adda'i al mujab. Waaw, mooy ki nga xamante ne bi ba mu ñaanee Yàlla itam Yàlla dafa nangoo ak ñaanam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ku tedd ki tudde ko fi adda'i al mujab, ki mu tudde ko fi Muhammadin al ajwad. Al ajwad mooy ki nga xam ne moo dàq def lu rafet ci nit ñi, ni mu jiitoo nit ñi doon seenub sang rek, noonu la leen gën a mën a defee lu rafet. Fii mu tudde ko fi ajwadi naas, mooy ki gën a tabe ci nit ñi. Waaw, bu ñuy wax générosité rek, maanaam base ba ca moom la nekk. Loolu nag dañoo xam ne rek yërmande ji day gën a yaatu, moo tax nu bëgg bu ñu waxee ñaari bayit yi nga xam ne almuntaqa la ko ci wooye itam, daal di ciy teg yeneen ñetti tur yoo xamante ne bii ku tedd ki moo ko wooye. Loolu moom tey lañ ko tàmbali, fas yéene ko jëmale kanam. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatulah.